Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Bu njëkkati jataay bi démb ci waxtaani julli te nekk ci weeram muy rajab, dañoo tolloon ci jëf yi nga xam ne aju julli moom lay def ginnaaw bi mu jàppee wala mu tiim, bu ñu noddee mu liqaam, mu tàmbalee jàng, mu yëkkati loxo ya tàmbalee jàng, dugal fa ñaan gu am solo, door a tàmbalee jàng alfaatiha ba mu jeexee mu teg caw saar, da di sëgg jàpp ci óom yi, am fa diir door a siggi. Ma ne suñu waajur wa Xaaji Abbas Sall daf daan wax ne subhaana rabbil azim nga def ko fa fukki yoon te teylu ko. Ndax su la masaana jiite ak julli tabaarkàlla, waaw, fukki yoon subhaana rabbil azim te teylu ko. Mu ne su fukk yee matul loo ca wàññi baax na, waaye lu mu tuuti tuuti na mat ñett. Waaw, lu mu tuuti tuuti na mat ñett. Waaw, subhaana rabbil azim, subhaana rabbil azim. Waaye bañ koo tap-tapal rek si giwaat, ndax yi nuy def ci julli boo ca def te jox ko àqam am na loo fay jëlee. Waaw, am na loo fay jëlee. Ki sëgg di julli cëram yépp dañoo soxla julli gi, bu ko gaawalee am na ñoom xañ lañ am ca julli ga. Waaw, ndax ki rukkoo ndigg li tàlli, yaram wi tàlli, loxo yi tàlli, tànk yi tàlli, bopp bi di xool fi mu war a teg jëbi, xelam yépp nekk ci julli gi, cër yi ku ci nekk danga nàmp dara min nuuril anwaar yi, danga ca nàmp dara ci barab ca tolluwaay booba. Boo ne ko capp-capp nag xañ nga ci cër yi ñoo xam ne ñoom lan war a am amuñu ko, lañ war a am amuñu ko. Moo tax ñu bëgg alayhi salaatu salaam loolu mu fi jàngale, ñun ñépp nu du ko def, mooy jàpp ci say óom te bañ a juutu. Waaw, te bañ a juutu, jàpp ci say óom, rukkoo, wax fa baat yu rëy yii. Waaw, su ca noppee nag mu siggi ci rukkoo ba ne joddu nam taxewoon ba muy jàng. Foofa it bu siggee mu bañ a siggi rek sëggaat. Am na ñoo xam ne bu ñu jógee ci rukkoo dañuy siggi bala ñu jub rek daal di rot. Déedéet, da ngay siggi ba taxawaat. Sami allahu liman hamida, rabbana wa laka alhamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii mil as-samawati mil al ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Xam nga loolu boo ko waxee ci taxawaay bi da nga fa xaw a mën a yàgg tuuti, waaye sami allahu liman hamida rek daal di rot, déedéet. Kon yaa ngay xañ cër yi ñoom it lañ soxla ca siggi ci rukkoo bi taxaw la ca cër ya soxla. Waaw, bu doon tey nit ki daan nekk mbuusug ndox, bu rukkooxee ndox mi dana walangaan jëm ca bopp ba jëm ci loxo yi, bu siggee ndox mi dellu si jëm ca tànk ya, bu fekkoon nit ki mbuusum ndox la.
Waaye su fekkee defut noonu, mu sëgg rek daal di siggiwaat, mbuusam ndox mi du jot a àgg ca bopp ba, te bu siggee sëgg daal di ruk sëggaat gaaw, mbuusam ndox mi du àgg ca barab yam bëgg a àgg. Kon kuy rukkoo da ngay naan tekk sëgg ci rukkoo. Waaw, ne fa tekk jàng subhaana rabbil azim ay yoon, da di siggi ne sami allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, bu fekkee yow doo ngay julli. Su ko defee bu loolu àggee, yaa taxaw nga fa, nga door nag àgg ca suuf, teg sa ji ci suuf, teg sa ñaar loxo ci suuf, sa ñaari óom ci suuf, sa ñaari ca tànk suuf. Cër yooyu daal, juróom-ñaari cër yooyu na lépp tege ci suuf, bu ca bakkan ba tegee ñu jël. Daal di fa waxaat la nga waxoon nag, subhaana rabbil a'la, bu la neexee teg ca wa bi hamdi. Waaw, moom it 10 mbaa minimum lu mu tuuti tuuti ñett. Nga siggi toog sëggaat. Borom xam-xam ne nañu li tax ngay sëgg rukkoo, xam nga ngay sëgg sujjóot, siggi toog sujjóotaat, te ba nga rukkoo ay da ngaa siggi rek dem benn rukkoo rek, fii nag ñaari sujjóot, mooy minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Cey waaw, suuf soosu nga teg sa jëb ci suuf, ca nga jëm, ndax ca nga jóge woon. Xawma kañ la ko nogay di dégg. Suuf si nga teg sa jëbi ak sa bakkan bi, sa ñaari loxo yi, sa ñaari óom yi, sa ñaari cati tànk yi, suuf soosu fi nga jóge woon, suuf soosu fi nga jëmaat. Isaan fi nga jëmaat de. Allahu akbar. Mbokk yi, kii am yëg-yëg yooyu ci julli, yaram mi ngi am lu am solo ci julli. Waaw, nga xam ne julli gi jaar ci yoon moom léegi tey mu defar la, nga defaru bokk ca gaayu defaru ya. Waaw, allahu akbar. Ku julli ba déwén gën say moroom, loolu yoon. Waaye di julli daaw ba ren te tanewoo ñi ci koñ bi, tanewoo ñi ci jàkk ji, lu fi réer léeg-léeg ñu jiiñ la ko, jëw bu am ci jàkk ji yow moomu bokk nga ca. Ah waaw, buuxante beeg soxorante gi, kooku war naa seet julleem yi muy julli lan moo xew. Sallallahu alayhi wa sallam bi muy jëli julli dañ ko defal opération, muy deuxième opération bi, yokk ko oxygène, ndax foofa dañu soxla oxygène ci asamaan sa. Waaye opéré ko bu opération bu njëkkam ba mooy cër bi seytaane nar a am ci yow, canal yépp la ñuy fat. Waaw, cër bi seytaane nar a am ci yow, canal yépp la ñuy fat. Ndax doomu aadama daa am ay canal yu baree bare ci moom, bu leen fëttut, bu leen fëttut ci xeex xuloo lay dëkk. Waaw, canal yu baree baree bare. Jigéen ñi am doom, waaw, aka nàmpal ak def yëf, am nañ benn canal bu tudd canal Fallope. Waaw, nga xam ne fa la yu bari di jaar pour doom sosu. Waaye doomu aadama daa am ay canal yu bari yu bari ci moom. Canal gi nga xam ne ci moom la seytaane jaar indi ci jaarle mer, canal gi muy jaarle soxor, canal gi muy jaarle añaan, canal gi muy jaarle bañ nit ti tegu ko fenn, canal gi muy jaarle, canal yu bare bari bu ma ne ci nit ki. Bu fekkee mi ngi julli nag, di julli yenn julli yi, day fatt canal yooyu, daal di jóge ci doye di gi nit ñi nekkoon dem moom ci doy sëkk te nekk jàmbaar. Moo tax menn mag daa war a tëj julli, ndax bés bu ne ak lu julli def ci yow. Waaw, mbokk yi, kii julli daal di siggit, daal di toog, daal di ne rabbi xfir lii wajbur nii wahdi nii waafu anni wa aafi nii, daal di door sujjootaat, deuxième sujjoot. Rabbi xfir lii Ndeysaan. Su ko defee am na ñaari sujjóot mu jóg ne ñokket. Am na ñoo xam ne ñaari sujjóot dañuy jóg toog door na ñokket, jalsatul istiraaxa. Dagan na nag, waaye ki koy def bu mu xuloo ki ko dul def, ki ko dul def mu xuloo ki koy def, ndax mënees na koo ñàkk a def te du wàññi sa julli dara. Waaw, ndax ba demee ci asahabatul kiram wër leen ñoom ñëpp, ña ko daawul def ñoo ëpp ña ko daan def. Ña gisoon alayhi salaatu salaam daan ko defit xam nañ ne yaram waa diis léegi jëm na ci mag, waaye tàmbaliwu koon ba muy tàmbalee julli. Loolu tam boo demee ci téere bu tudd Umdatul Ahkam sarh Ali Bassam, da nga gis ba mu agsee ci julli googu wala ba mu agsee ci jalsa boobu, wax na ci wax yaatu, indi ci wuute yaag yemu demeek lay àtteem. Kon aji julli ji mën naa sëgg siggiwaat sëgg diisam su jootam, mu jóge ci rek na sojjat jóg taxaw, mën naa def loolu. Bi mu jógee taxawit indiwaat rakka bu mel ni bi mu defoon sànq, alfatiha teg caw saar, ruko siggi ci ruko, sujjóot siggi ci sujjóot, sujjóotaat siggi ci sujjóot, daal di nag toog nag taaya, toog nag taaya. Mbokk gis nga aji julli ji ñaar rakkaam yu njëkk yi mi ngi nekk ci aalamu naasuut, mooy àdduna nit ñi. Bu taayaa ba noppi jógaat, ñaar rakkaam yu mujj ci yuy mujj moom ma nga ca aalamul malakut, kenn mësu koo gis rek. Moo tax boo julli gee ñaar rakk yu njëkk nga di ko biral faatiha ak saar, waaye ñaar rakk yu mujj nga di ko wax ndànk ci suuf faatiha kese, ndax fa nga nekk bokkut ak fi nga nekkoon. Ku ne ci biir nit ñi bokkut ak ku jóge ci nit ñi dem ca alamul malakut, kenn mësu ko gis. Mbokk yi, aji julli ji nag am ñaar rakka taaya ma ngay nuyoo, am ñaar rakka taaya ma ngay nuyoo, fa mu àgg sori na. Attahiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, attayibaatu salawaatu lillah, assalaamu alayka ayuha nabi. Moo tax ku julli it, ñun ñuy julli ñëpp assalaamu alayka la ñuy wax. Ku wax assalaamu alayhi taayaatoo, ndax soppi nga baat ba. Assalaamu alayka am na lum la war a yëgal. Assalaamu alayka, su ma toogee Oustaz Alioune Mbaye toog, dama naan ko assalaamu alayka, maanaam ka baat damir jooju su fi nekkut assalaamu alayhi lañ koy wax. Kon alayhi salaatu salaam boroom yëg-yëg yi bu nu jullee ba ne ko assalaamu alayka lañ cay yëge, bokkut ak ñi nga xam ne buñ ne assalaamu alayka jàpp ne assalaamu alayhi la war a nekk. Alayhi salaatu salaam day ci zahir nekku fi, waaye ci yëg-yëg nag jógu fi. Julli loolu lay jàngal, assalaamu alayka bokkut ak assalaamu alayhi, bokkut ak assalaamu alayhim. Bu ñu tiimee néew di ko jullee, imam di wax innahu kaana, wala bokk innahu abduka wabnu abdika kaana yashhadu. Gis nga damir yooyu muy def bu agsee ci di ko ñaanal ne allahumma ixfir lahu, te kat waajaa ngi nii tëdd, waajaa ngi nii tëdd, mu ne allahumma ixfir lahu, muy jigéen mu ne allahumma ixfir laha, te mi ngi nii tëdd te nekku fi, mi ngi nii tëdd te nekku fi. Waaw, mi ngi nii tëdd, assalaamu aley allahumma ixfir lahu warhamhu. Bu dee ko jigéen allahumma ixfir laha warhamha, mi ngi nii tëdd te nekku fi.
Ci demiri luxal arabiya. Sallallahu alayhi wa sallam tëdd ca jàkka ja te nekk fi. Alayhi salaatu salaam tëdd ca jàkka ja te nekk fi. Yëg-yëg gi ab jullit di am ci loolu nag mooy tax léeg-léeg yu baree bari di feeñ ci moom. Gis nga yaayi Maodo, meer soxna Jóob, waaw, daf ma sox lu daw yaram. Dama doon waxtaan ci jaay mburu kaaru su bëggee kaaru ngoon gi. Ba ñëw rek mu ne ma yàq nga sama njaayu mburu mépp, ndeysaan, yàq nga sama njaayu mburu. Ma ne ko ah? Mu ne ma ñemeetuma jaay kaaru suba ci heure ngoon te waxuma ki ma koy jaay ne ko kaaru suba la. Ma ne ko de njaay ma defaru na, ndeysaan. Waaye loolu mooy yëg-yëg, mooy dégg na ci waxtaanu fajar ak waxtaanu fajar yi mën a doon ustaas yi ak imaam yi, mu dégg ci ne yonent bi daa ñëw ca marché ba fekk fa kuy jaay ceeb bu fanaan. Waaw, mu dugalee loxoom ca ceeb ba daal di daj ndox. Waaw, bu doon Iran ndaw nag mu ne classe bi may jàngal noonu laa leen koy waxee, waaye nit day dégg ceeb jamono yonent bi amoon na ceeb, daal di ciy yendoo werante ba ngoon jot. Yàlla nun yàlla yërëm. Waaw, ala kulli xaal yonent bi ne ndaw sa li ngay jaay nag, mu ne ko dafa tawte. Mu ne kon yow ñam wu tawte nga ñuy jaay, man xashana fa laysa minna, loolu la ko wax keroog. Moo tax kon ki ne ci julli mbokk yi te nekk ci xaala yooyu jar na cee bàyyi xel lool. Asalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu, daal ne asalaamu alayna. Kon kooku mi ngi nuyoo. Waaye mbokk yi bu jeexalee julli gi, bu julli gi jeexee, bu dee ñeenti rakka wala muy ñetti rakkay timis wala muy ñaar rakkay suba wala muy ñaar rakkay fajar, waaw, mu daal ne asalaamu aleykum wa rahmatullah. Moom delsi na ci bokkam, gestu ndeyjoor ne leen asalaamu aleykum wa rahmatullah, gestu càmmoñam ne leen asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu julli ñépp ku ci nekk def ko. Mooy kon ñi ngi nuyoo, dellu si nañ. Yàlla nañ mën a jullee nii mbokk yi ci lislaam, yàlla nañ mën a jullee nii, te yàlla nañ ñu yeex a jullee. Ah waaw, yàlla nañ ñu yeex a jullee ndeysaan. Julli nag li tax mu ñëw am na luñ ca junjoon, waaye dafa am yeneen yu des yu mat ñeenti yëf yoo xam ne kuy julli ren ba déwén 12 weer julli war naa mën a def ci yow loolu. Su ko deful ci yow seetal sa bopp, waaye julli moom julli la tudd. Médicament yi ngay jël wala comprimé yi ngay jël te bët bu set nga jël ci 17 te fekk te wéroo, bul jàmbat comprimé ya, peut-être ni nga koy jëlee la. Alayhi salaatu salaam juróomi julli la fi indi bu yor doosu 50 julli dañ ko doosee. Ndax lan? Bëgg julli def ci yow ñeenti yëf ba juróom yoo xam ne képp kuy julli bàyyil xel ci ne looloo tax yow ngay julli. Julli lu ne ne ci biir, waaye looloo ci gën a rëy. Te loolu kana ca terrain ba di sëgg ko siggi mënu ko caa am, kana ca salle ba, salle de sport ba di sëgg ko siggi mënu ko caa am. Kii jullee ko mën a am. Te fa mu ko gën a mën a amee mooy julli jaral ko di jóge këram di dem ca jàkk ja, di jóge ca jàkk ja del si këram.
Waaye ki jàpp ne jàkka ji kër gi c'est la même chose, nangam nangam, non. Wala mu jàpp ne bu nekk ca barabu liggéeyukaay ba mën na koo leb ba ñibbisi, day mu jàgg julli munta yàq sa benn programme. Moom ngay dégg fa waylun lil musallin allazina hum an salaatihim saahuun. Mu ne julli goo xam ne munta yàq programme, way julli yooyu saahuuna lañu. Saahuun mooy bay waxtu wi génn ñu këpp këppal ko. Waaw, këpp këppal. Te julli ci waxtu wi yëg-yëg yi bokkut ak julli di fay. Julli di fay. Nogay mi xamul luy julli day dem doxi yendu ko. Waaw, kër ñoom xaadim xol, xaadim daa am ab céet nangam ak nangam, ba julli ba mu jeex mu ñibbisi ci kër gi. Nogay du jàpp, day fab loxo yi rek teg ko ca basanga, teg ca xar kanam ba, toog fi mu toog nag. Te sët yi kat ku yëngu mu ne ko on daal di tàpp pooj ba. Ay jullig nogay ndeysaan, jullig nogay. Bis bu Sud FM amee télévision dama leen di tegal intégralement jullig nogay. Waaw, kenn mësu ko gis rek. Waaye mbokk yi, julli dafa am lu muy def si ci nit. Waaw, comprimé yooyu ngay naan, suba nga naan ñaar, tisbaar ñeent, takkusaan ñeent, timis ñett, gee ñeent, nga naan fukki comprimé ak juróom-ñaar, 17 comprimé, fukki yoon ak juróom-ñaar yoo xam ne kabar nga, rukkoo nga, jàng nga, sig nga ci kabar, toog nga, taaye nga, sëlmal nga, ba muy fukki yoon ak juróom-ñaar ci 24 heures yi. Moo tax bu dee jigéen su yaramam miinut muuraay, xamul li xew. Dàq julli ci Dakar, dàq def yaramu neen ci Dakar, xamul li xew. Ndeysaan mosoon nañuy tànn gone jigéen ñi miis. Ñu ne miis gone jigéen ñi, waaw, yéen ñi te seeni waajur ku ci gën a rafet. Waaw, yéen ñi te seeni waajur kan moo ci gën a rafet? Gone gu jigéen nga ndeysaan, journaliste bi di ko laaj ba agsi julli juróom, mu ne ko tey laa masa faat julli timis, man keroog réeru ma. Ndeysaan, keroog réeru ma. Xale bu jigéen bu wax ko loolu, kenn mënu ko firi. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla ni kenn ak seen njaboot. Julli la muy njëkk a def ci nit mooy taxyiirul a'maal al qabiha, jëf yu baaxut yi, jëf yu baaxut yi nit di def. Julli day ñëw soppil ko jëf yu baaxut yooya, def ko ay jëf yu baax. Aji julli ji mbokk yi, ci yëg-yëg gi muy yëg ci alxadara al ilahiya ay yoon yoon ci bés bi ak ci guddi gi, loola war naa am lu mu def ci moom. Suba nga ñëw, tisbaar nga ñëw, tàkkusaan nga ñëw, timis nga ñëw, gee nga ñëw. Bu ñëw ñëw yooyu defu ci yow dara, xamoo li xew. Moo tax ñooy jàngale philosophie bi ñëwee fa, bi ñu ko firilee nun ñëpp suñu xol sedd. Mbokk yi, bind bi jeexut, bu leen neex ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 88 ñaari yoon ngeen bës 2, ñu ànd suñu jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Ak seen fa rekk te jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaanal leen yàlla ñoom ak yéen ak technicien bi nga xam ne mooy sànni wax jaww ji ba waa wàkk ngunu mën koo dégg, ak suñu sponsor bii di ànd ak ñun tabarakallahu guddeeg bëccëg ndeysaan. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar te barkeel. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ahi wa barakaatu. Ahi wa barakaatu. Ahi.